Di am gàcce lool tey ak naqar ci lii ma gis mu xew ci réew mi. Te dara du ci dëgg, teguñu ko fenn lu dul ci bëgg a faagaagal nit. Benn bu jëkk bi, ma adressé ko directement président de la République, monsieur Macky Sall. Ma bëgg mu delloo ci xelam, xam ni ba ñu koy fal, bu ñu xamoon ni fii la ñuy mujj, duñu ko fi teg. Li may wax nag, ça n'engage que moi. Te lu ma ci góobe gar ko, nëbbatuwuma, laqatuwuma. Bu ñu xamoon ni fii lay mujjeeg réew mi, duñu ko fi teg. Ma bëgg mu delloo ci xelam te xam ni léppay jeex. Te ku ko ni woon dina fi toog 2012 ak léegi, mu weddi ko, ndax plan bu ne tëral nañ ko ko. Kon su xalaatoon tuuti, dina am yeneen doxalin yu mu def lu dul di tëral ay nit, di leen comploter ba ñu yegg si fii tey. Mës naa ko wax ni ko moom yàgg na, booba jóge na ci nguur gi mu nekkoon, ñu daje ci benn barab, ñu présenté ma ko, ma ni ko su fekkee ni yaa ngi gëm sa bopp, gëm Yàlla, bu Yàlla ne di nga toog ci réew mi, di nga fi toog. Waaye boobaak léegi ma di ko suivre, amoon yaakaar ci moom, ndax ñi ko fi jiitu woon ñëpp, ku ci nekk def nga fi dara ba dem, waaye ay mag la ñu woon. Ñu jàppoon ni comme ndaw la luy door a yegg, juddu après l'indépendance, dina yóbbu Sénégal fu ñëpp ne est-ce que. Malheureusement, tel n'est pas le cas. Président, delloo si sa xel te nga seet sa entourage. Yi fiy xew bare na, te nguuru Yàlla rekk a dul jeex. Bis dina ñëw di nga fi génn ni ci bii wala ci nale. Li xew nag, ñu ne ku ci wax ñu rëq sa ndigg wala ñu jële la fi, mooy troisième mandat. Yow yaa taxawoon ci devant le peuple sénégalais, adduna yëpp di la dégg, nga waat ni lii ngay jeexale. Ñu dem ba ci biir, feebaru nguur dugg la. Gis nañu la xew ci suñu voisins yi, duma tudd tur di tooñ. Bu fekkee ni loola moo la ambitionné ba tax nga jàpp ni foofu ak fii ñoo yem, yaa ngi ci erreur monumentale. Delloo si sa xel, ñun ànduñoo ak yow ci lii. Léegi sax réew mi àgg nañu ci sëriñ su waxati sax ñu ni dañu noppi torop, waaye dafa ci am ñoo xam ne ay suñu kilifa la ñu, mag la ñu, wax nañu ba sonn. Te mag nag, ku ko yëgul mu yëg boppam, teg loxoom ci dënnam ni mën a diw. Looloo tax ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg fi, waaye ñun ak yow nag dootuñu noppee ci, incha Allahu taala, ci kattanu Yàlla ak baaxam.
Jërëjëf.
Façon bu ne ñu ngi koy jéem, malheureusement dégguloo ñu. Lii xew nag, li ma ciy indi man, li ma ci gën a metti du sax affaire Sonko. Dëgg la, metti na ak li ñu ko teg ak li ñu ko wax. Te li ma jot a dégg yëpp ci média bi, dégg ko ci ay nit, déglu ko ci ay sources yoo xam ni wóor na ma ni ñii lu ñuy wax xam nañu ci lu leer, lépp dañ ko comploté de A à Z. Waaye nag Wolof Njaay nee na kuy gasal sa noon pax bu mu xóot, ndax ëllëgay tax mën nga ca dugg. Fii lu ne xew na fi, Yàlla ni patt rek di seetaan. Ñu jàpp ni dafa fàtte, déedéet, dafa dënniirlu rek. Président, delloo sil sa xel. Président, delloo sil sa xel da nga seetaat sa entourage. Loolu benn la. Bi ci des, ma jëmale ko ci ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi Assemblée nationale, ñu teg leen fa, askan bi teg leen fa. Am ci ñoo xamante ni bi dara ñorul leen lu dul lépp luy kontaan loo président rek, ñu nga ca suba ngoon, guddeeg bëccëg. Te bu leen fàtte ni deretu nit ñi lañ leen di faye, ngeen koy lekk. Dërëm bu ngeen ci lekk, billahi wa kitaabihi, ëllëg gi ñëw bu ngeen duggee bin bàmmeel, dinañ leen ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Alquran la. Yéen nag gëmatu leen Yàlla, ñu si bare bare bokk, wala bu ñu ko gëmee, yaakaar nañ ni loolu yëpp ay caaxaan la. Sama mag Moustapha Niass moo nekk président Assemblée nationale. Depuis le temps mi ngi ci ay pouvoir. Depuis le temps Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw. Ma bëggoon moom itam lépp lu ñu fa indi di ko woote en tant que mag mu fekkee lu bare te Yàlla defal ko teraanga, lépp lu ko wóor ni lii ay complot la, mu bañ caa dugg te des ak Yàlla, te xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal. Beneen bi ci topp muy ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni ñoo yore affaire justice. Boo ko dee seet, bu ñu waxee dëgg ak bu ñu waxul dëgg, dafa mel na ñaari Sénégal a fi am. Et c'est la vérité. Ki nga xam ni tey jii mooy procureur, sama benn wax rek laa koy fàttali mu bàyyi ci xel ak képp koo xam ni dale ko ca ministre de la justice ak ñi topp ci seen gannaaw. Yonent bi dafa waxoon bu yàgg ni attekat yëpp ñett rek lañu, ñaar ñëpp safara la ñu jëm. Rikk waay na ngeen bàyyi wax jooju xel te xam ni Yàlla du waxantu. Ndax nit am dëggam, ngeen ëpp ko doole ba dëgg ci loolu, fexe ba néewal ko doole, dugal ko ci kaso, yaakaar ni rëcc ngeen, xamu leen li xaw. Kon delloo si leen seen xel. Man dama bokk ci ñi gëm ni fii ci Sénégal, du ñëpp nag, am na ci ñoo xam ne dañu intègre, am jikko yu baax a baax a baax, ragal Yàlla lool te xam ni ëllëg dina taxaw, ba tax lu ñu d'accord lu wane ni d'accord ñu ci. Waaye am na ñoo xam ne nag lu ñu leen andil rek ñu ànd ceeg moom. Def leen ndànk, delloo si leen seen xel, delloo si leen seen sago. Beneen bi ci des moo di le peuple sénégalais, ñoom laay waxanteel, di leen massawu coono te di leen wax ni Yàlla jeexul. Ndax dafa amoon waykatu arab bu yàgg bu waxoon: ida alshaabu yowman araada alxayaata fala budda an yastajiba alqadar, fala budda lilleyli an yanjali, fala budda lilqaydi an yankasir. Kon nag yéen le peuple sénégalais, man maa ngi ànd ak yéen de tout cœur. Maa ngi ñaan xale yi nañu jéem a def lépp lu ñu mën a def ba dog mbuumu njaam ji ñu bëgg a takkalaat bees, waaye ci façon boo xam ne ñëpp dinañu xam ne taxaw nañu, def nañu li ñu war a def. Waaye ma leen di ñaan, léeg-léeg nga romb koo xam ne dafa bokk ci sénégalais lam daan ndeysaan dajale ba am oto, ëpp naa lakk kooku. Nañu jëflanteeg ñi ñu war a jëflanteel ba ñu xam ni réew mii santul Fay, santul Sàll, santul Mbàkke, santul Si, santul ay dara Njaay. Sénégal Njaay lañu wax. Ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ay doomu réew mi leen. Bii daal laa ni woon dinaa ci sànni sama kàddu, ñu delloo ci xel. Lii ëpp na, ñaaw na. Am na ñoo xam ne ku leen yeewoon ci Sénégal wax leen bii daañu ko weddi. Te man dama bokkoon ci, ngeen bal ma, ci ñu contrôle Ablaye Wade. Rëccu naa ko nag, maa ngi koy jégalu bu baax moom. Waaw, lii daal laa amoon ci lu may wax encore une fois, di jégalu ci kàddu gi. La ma ci jublu woon du vexé kenn, waaye yi tamit boo dee nit di xam li xew ci réew mi te bokk ci réew mi, nga gis loo xam ne mi ngi am te sànni woo ca sa kàddu, kenn yeesu la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.